Jàmbat mujj na nekk gàcce ci man. Bu démb doon tey dinaa gën a muñ. Yeewu suba teel ginaar sabagul. Wëri wër sa gëm naa dajeeg moom.
Salaamaaleykum, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'endroit où vous nous recevez en ce moment. Mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo yéen ci seen émission Vision Show ci biir des Visions. Tey nag Vision Show dañoo am invité bu spécial, muy kan? Prince Aby. Dañ koy bàyyi nag, duñu guddal, duñu gàttal, dañ koy bàyyi moom mu yaatal, wax ñu moom mooy kan. Duñ ko bàyyi mu nuyoo ba pare. Prince Aby, nuyu naa la.
Yaas, maa ngi lay bëggee. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant rek, alhamdulilah.
Am nañ mbégte bu baax a baax bokk ak yow plateau bi.
Mbégte bi ñoo ko bokk, le plaisir est partagé.
Di la nuyu, di nuyu téléspectateur yi nga xam ne ñu internetu des Visions bi. Siyaare kenn ku ci nekk, bëggee bopp bi mi nga xam ne sama waayu bopp la. Xam naa day xaw a làqatu quoi, parce que moom ci suuf lay bëgg di ne.
Non, am de l'ombre lay bëgg a ne.
Waaw, gis nga, il est comme ça. Di nuyu sa cadre bu baax a baax a baax.
Isma.
Isma, di kontaan ci invitation bi. Xam ne nag fii dafa nar a jax de, da nga invité ko doy waar.
Gis naa loolu, te loolu sax la ñuy xaar, plateau bu spécial lañ bëgg, incha allahu rabbi.
Attention. Noonu lay demee.
Comme ni ngeen ko gisee, plateau bu nar a neex la ñuy am, mais laata loolu dañ comme niñ ko tàmmee di wax saa su ne, yéen a mën a jàppale des Visions si nan ngeen abonné, di partager, di cliquer si lien notification bi, ndax chaîne bu ndaw la day doog a door. Su ko defee ñu ñëw suñu plateau. Prince Aby, est-ce que mën nga revenir si sa début dans la musique sénégalaise?
Yes, waaw. Waaw, sama début bu xaw a compliqué la. Am na yoon boo xam ne gudd na. J'ai fait pas mal de choses. Donc bi ma commencé musique yàgg na, depuis ma gën a nekk ndaw la.
Maanaam
Waaye ñu ngi ma gën a ràññee ci Sen Petit Gallé.
En quelle année?
C'était en 2015.
En 2015.
Waaw, dem naa fa représenter la région de Kaolack.
Ok.
J'étais même demi-finaliste aussi. J'étais même le favori.
D'accord. Favori. Léegi lan moo waral noonu ba jëloo final bi année boobu?
Waaw, mais mënta ñàkk, ci la bokk. Comme compétition la, am ak ñàkk la. Da ngay am am ba ñàkk bu ñëwee rek nga ñàkk.
Nga xam ne ñàkk nga noonu.
Waaw, ci la bokk.
Te wërsëg bi comme da nga jàpp ni da nga ñàkk noonu rek.
Ah waaw, ni ñuy def comme compétition la, concours la. Dafa xaw a doy waar.
D'accord.
Mu ngi noonu. Léegi bi ñu ci jógee, ñu continuer suñu yoon, jaar ci ay maison de production yu mag sax nekk Sénégal fii.
D'accord.
Bon, ñu ngi njëkkee suñu carrière ci Wassila Production, ànd ak suma frère bu ñuy wax Bouna Mané, moo yoroon carrière bi ma gën a nekk ndaw. Ñu ci jógee par la suite, Yàlla boole ñu ak The Best, ñu liggéey The Best Production ci The Best Family ak yeneen projet yoo xam ne ñu ngi ci nekkoon.
The Best Family.
Avant The Best, Prince Art la woon déjà, parce que bi ñu jógee Petit Gallé la ñuy doog a dem The Best, waaw.
Prince Art. Ah d'accord, comme dégg ngeen Prince Art.
Def nañ Prince Art, def The Best Production.
Léegi nag Prince Art, lan moo lu tax desoo fa comme yenn vedette yi ni am nañ vedette seen Petit Gallé yoo xam ne actuellement ni ils sont accompagnés par Prince Art?
Ah mais non, question de choix la rek. C'est la vie.
D'accord, ce choix personnel la.
Non, mën na nekk personnel, mën na nekk aussi ñoom seen choix, ça dépend.
Non, loolu moom mënul nekk. Soit leen lay mën a nekk, mu nekk sa choix personnel wala mu nekk choix boo xamante ni ñoom peut-être yow arrangé wala ci seen maison de production en tant qu'artiste.
Non mais attends, attends, xam nga tey yow mën nga choisir bañ a bokk ci groupe, exemple.
D'accord.
Xam nga All Star, yow All Star ngay wax ñi fa nekk. Comme ay Moustapha ak yooyu noonu. Mën nga Bien sûr, bien sûr, mais ku nekk ak yoonam la.
Mais ñoom en même temps ñu def seen carrière solo.
Man bi ma jógee Prince Art, sama yoon gën na nice, gën na leer.
Ok.
Parce que jaar naa ci yeneen la maison de production yoo xam ne servir nañu ma, ma servir leen aussi.
C'est bien.
Comprendre nga? Donc carrière moo demee noonu.
Ok.
Mën nga planifier ne fii laa bëgg jaar, nga teg ko, après nga mujj jaar ci feneen quoi.
Nga jël di jaar feneen.
Waaw, mënta ñàkk, ci la bokk.
Ñu ñëw si The Best Family, yaa ngi fa ba tey wala quitté nga fa?
Waaw, ci li ñuy gis quitté naa fa, mais loolu yàgg na, c'est une longue histoire.
Lu waral lool? Non, loolu fa am teg si suñu loxo tuuti balaa ñuy dem, ndax seen naa ba tey sànq ba tey question bu ma la laaj danga siy jéem a def nii di wut ay porox ndool, mais duma la ko bàyyee.
Da doy waar. Non, maa ngi tontu sax.
Non, yaa ngi tontu, mais li ma bëgg, li ma lay laaj ko tontu bi moo xaw a des tuuti rek.
Non mais c'est que gis nga histoire boobu, xam naa fi nga bëgg ñëw, da ngaa doy waar yow.
Ñëwal rek.
The Best, Yàlla boole woon nañu ñu xamante ci xamante bu rafet. Vraiment sekk liggéey.
D'accord.
Bu ñu sekkee liggéey nag, comme ànd ak tàkkali ko moo ànd. Ñu tàkkali ko ci ba mu jotee. Waaye bu ñu waree liggéeyaat tam dañuy liggéeyaat.
Mais ñi ngay tàkkalikoo bari na de.
Méttiwul. Non, du kes, non, ndeysaan ndeysaan.
Ah, nee nga Prince Art tàkkalikoo ngeen.
Non, tàkkali ko wuñ.
The Best ngeen tàkkalikoo, mais actuellement vous ne travaillez pas ensemble.
Non, Prince Art, non, Prince Art tàkkali ko wuñ. Juste compétition moom fa yóbbu woon.
Ok, compétition bi.
Compétition bi jeex na.
Ma focus sama yoon.
Focus sa yoon. Comme tey jii moom amoo woon choix bu continuer ñu nekk sa maison de production accompagner la, amoo woon.
Waaw, c'est juste ça. Amoon nga choix bi kay, mais man maa deful choix boobu.
Yaa defu choix.
Waaw, pour continuer, c'est ça.
Léegi The Best nag?
The Best nag bu loolu mu wax ci.
The Best lan bu temps bi nga fa def ak lan la apporté si sa carrière?
Bari na.
Bari na.
Ah, pas mal de choses. surtout côté expérience.
Pas mal de Côté expérience.
Vraiment, ci côté musique, connaissance musique, jàng naa fa lu bari ndax dañ nekkoon ci ronam dëkk ci kër gi, di def lépp ci kër gi, fa leen nekkoon daanaka. Donc di gis nu ñuy liggéeyee, di gën a jàng musique, leen note, leneen ak leneen ak leneen, ak surtout cadre nit aussi. Xam nga showbiz boo ci wax, ci nit ngay wax daanaka, de manière générale, parce que di nga gis façon bu nekk.
Dëgg la.
Waaw, di nga dégg lu nekk, di nga jaar ci lu nekk, di nga fréquenter ku nekk. Vraiment da ngay xam l'être humain ci boppam en personne.
Maanaam nit ki.
Nit ki ci boppam, waaw, ci côté jikko, melokaan ak nu mu mënti doon, da ngay xam genre tarbiya la. Dama koy faral di wax, dama naan showbiz tarbiya gënu ko ëpp solo ci àdduna.
D'accord, comme su ma la déggee daal, The Best Family dafa mel ni comme genre daara.
Waaw, mën nañ wax.
Fa nga jaar, parce que moom si li nga waxee, fa nga jàngee nit, xam showbiz bi, am fa expérience.
Bu baax.
Tey jii expérience boobu nga am, lan nga si gis mu jox la ko si sa carrière actuellement nii, ni nga koy dundee en solo?
Waaw, bari na. Xam nga expérience boo ko gañee ci dara, foog mu jariñ la. Munoo dem jàng dara ba pare te du la ci mën a jariñ quoi. Comme wax nga ko say biir wax sànq, daara la. Daara da ngay jàng boo jógee ci fer ijji, di nga jàng, am nga mokkal, commencé par kër dem ba bind, loolu yëpp am na ci. Donc mu ngi ñuy jariñ vraiment, ndax ñu ngi yëg suñu bopp ci côté mental, côté expérience ci musique. Mën nañ ne jamono waxuma kenn doonu nax ci musique, mais nax ñu ci musique du yomb.
Du yomb.
Am na lu bari loo xam ne xam nañ ko ci vraiment.
Tey jii sa son yi nga jénne, ñaata single la?
Bari na, parce que mën naa ko bon dof ci yow, choc choc.
Fanta.
Fanta, son bu nice mi doon. Jikko, bon, yàgg na, yàgg na, buum buum, bari na, bari na.
Bari na.
Mënuma ko.
Te yooyu noonu boo si doom de, ban mooy sa coup de cœur si sa single yooyu?
Sama coup de cœur, choc choc nice na trop.
Choc choc.
Nice na.
Ñamal ñu si tuuti, ñu doog a ñëwaat suñu émission.
Suukar boo def ci lem, xooyal mu neex, sama xol bi la muy yëg, chéri, moo gën a neex waa na ma boo jàpp tëj, ndeysaan, takk ma boom jàpp xëcc na ma dal coronavirus rey ma ba ñëpp a gis, duma tere wax sama mbëggeel, chéri, man jaral nga ma. Man seet naa ba seetaat, yaay sama biddeew xol, doon ñoom te doonu yow, li leen wutale dafa bari, sa mbëggeel gi ñëw joni joni, moom nga ma waree.
Cum mbëggeel mën na lu ne. Xam naa li moom koo ko wayal ku ne mu sukk jébbal.
Maa la ko wax.
Mën na lu ne. Comme ni ko waxee noonu.
Maa la wax.
Lii yow sa single yi tey ji am nga ay projet def album wala?
Waaw, parce que képp kuy def musique ñaan nga évolution boobu, mais instant bi suñu plan moo nekk ñu liggéey ay son ak clip.
Ok.
Waaw, mais liggéey nañ aussi loo xam ne mën nañ dem ba toog prévoir ci album, bari na, mais pour le moment nii bokkagul ci projet yi nga xam ne mën nañ koo waxtaanee quoi. Waaw, mais am nañ potentiel yi quoi pour liggéey boobu.
Potentiel yëpp a ngi fi taxaw moom, si côté finance, côté matériel, côté studio bi, accompagnement bi si war yëpp, lépp taxaw na pour mën a am album.
Accompagnement moom du doy, ndax ñun dañoo bëgg def lu rëy.
Yéen Kenn mënu leen satisfaire.
Non, du doy, c'est que ñun bëgguñ lu ndaw quoi.
Baadu.
Waaw, bëgguñ lu ndaw, moo tax boo xoolee sax amuñu xaar ma yàlla ci kenn. Dañoo open, ku ñu mën a liggéeyal rek.
Da ngeen liggéey.
Manager du ma bàyyi ma wax lu dul noonu, comprendre na bu ñu mën a xëcc pour mu mën a ñëw liggéey rek, dañuy liggéey quoi, parce que bëgguñ, visé wuñ lu ndaw, on rêve très grand.
Tey actuellement nii say son musique lii bi, côté thème yi, yaa koy bind wala daa am ku lay bind?
Waaw, maa mës a bind samay son nag, samay son personnel.
Yaa ko mës a bind, à part son yi nga nekk si groupe yooyu noonu?
À part bi ma nekk The Best Family, maa mës a bind samay morceau vraiment. Kenn mësu ko bind, damay bind bay bindalaate.
Di ko di bindalaate, c'est-à-dire?
Waaw, damay def top line en même temps, top liner la. Waaw, damay def ay son di ko proposer ay artistes yi leen ko jaay.
Ok. Léegi lan moo tax yéen seeni way léegi lu si ëpp ay wayu challenge la noon bi, mbëggeel, sañse naa lan? Léegi sujet d'actualité lu tax toppoo leen ko?
Dund gi cher na.
Mhm.
Nit ñi sonn nañ.
Dëgg la.
Habitation bi metti na. Xale yaa ngi dee ci façon bu nekk. Te loolu noonu, lan moo tax yéen en tant que porteur de voix te ngay jeune, nekkul sujet yoo xam ne yow bind nga ko pour mën way si?
Mhm. C'est très important li nga wax. Képp kuy artiste war na ci bàyyi xel. Ndax dañuy wax ne un artiste porteur de voix nga. Da nga war di sensibiliser, da nga war di bon génnee li nga xam ne société bi mu ngi koy dund, nga di ko teg ci table pour ñëpp mën see jëriñu. C'est important. Mais musique moom fu mu toll léegi yaas, parce que am nga loo gis day am avancement ci live. À instant bi dafa toll foo xam ne ci tendance la, du suñu tayeef, du ñoo ko poussé mu yegg foofu, mais àdduna moo toll foofu léegi. Àdduna lépp tendance la, lépp challenge la, comprendre nga. Mais teewul aussi artistes yi am nañu yeewu ñoo xam ne ñu ngi liggéey, comme li nga wax ni di nga koy gis parfois ci ay album. Waaw, di nga gis ki nit génnee album moo am ay son tendance, mais teewul aussi moo am ay son yoo xam ne am na sensibilisation, tu vois. Mais tout ñun ñu ngi koy liggéey bu baax te bari nañ ci ay morceaux aussi. Te buñ ci ñëwee Sénégalais dinañ xam ne mën nañu ko.
Bari nga si. Mën ngeen ko. Yow actuellement, yow man Prince jaaxal nga ma. Prince, yow ban genre musique ngay def exactement, ma xam yow?
Man damay def li ñuy wax world music, diversité musicale, bàyyi ma dara.
Soit plus clair.
Genre bépp style musique lay def.
Maanaam?
Damay jazz.
Ok.
Damay blues yaas.
Yaa mën.
Yaas, damay mbalax.
Ak lan?
Damay afrobeat, damay pop, damay reggae, damay acoustique, lépp lay def.
Afrobeat. Di nga opéra?
Hmm?
Opéra nag?
Damay def lépp. Yow maanaam ma ne la buñ ne woon musique de fu mu ne nii léegi géewu làmb la sax, ma dem bëri ci.
Ëpp na, yaa mën nag.
Maa la ko wax.
Géew laa nga dem bëre ji comme mooy loolu. Mais yow musique rek ngay def wala da ngay jouer ay instrument?
Waaw, doon na jouer guitare, mais gëj naa jouer quand même, mais maa ngi ci am aperçu aussi.
Même nga si apes tey ji ku la joxoon guitare baatoo di jaxase not yi?
Damay jouer guitare. Non, mën naa jouer.
Mën nga jouer.
Damay jouer.
Prince, am nga fit de, yow mën nga ko.
Fi tey ah, fi tey def musique. Àdduna sax fi te ko yor.
Tey ji tey sa carrière actuellement ni jot nga def ay tournée à l'extérieur, génn dem?
Pour génn Afrique quoi.
Génn Afrique, waaw, Afrique wala pays sous région. Sous région.
Bon, sous région bi def naa, sous région bi def naa su mel ni Côte d'Ivoire, def Gambie, def Mali, yu mel noonu, mais génn guma Afrique quoi.
Génn ko Afrique. Mais li ngay dem yëpp, yaay yóbbu sa bopp wala nga ànd ak promoteur?
Waaw, liggéey la rek.
Liggéey.
Des fois mën nañ la invité nga dem wala def prestation. Des fois aussi mën nañ laa tëgg, sans dépend nga dem.
Nga jàpp ni est-ce que du li nga ñàkk album moo gën a lii téye sa carrière pour nga mën a bañ a dem à l'extérieur?
Est-ce que xam nga bi ma commencé musique yàggul, sama carrière solo bi ma ko jëlee en main yàggul.
Kañ nga ko jël en main, en quelle année exactement?
Bi ma génnee The Best Family.
Ban année la?
Ay 2021, 22, 22 je pense, 22 côté boobu.
Loolu yàggul, c'est juste à peine 3 ans.
Yàggul quoi. Donc jarul yàkkamti. Am nañ lépp solo mooy ba waree mën a liggéey album nga am potentiel yi nga ko war a mën a liggéeyee, nga xam ne leer na ne boo demee ba jub ci dina yomb ci yow quoi. Te ñun tàggatu nañ ci ba Yàlla dimbali ñu ci lu bari bari. Buñ tëjoo quelques jours lañ mën nañ ko liggéey mais tout.
Quelques jours, loolu yomb na de moom fee wala dangaa daas fanaana.
Mooy yow, ñun ñuy liggéey son 30 minutes.
Tra léegi fi ñu toog nii créer ma fi leen.
Ah non, li gën a yomb kay.
Déedéet, waxuma la nga jénneel ma say morceau.
Loo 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 bëgg ma créer?
Comme li ñu waxtaanee léegi rek, sujet d'actualité actuellement nii li ñu gis rek.
Ko dugal nga bëgg.
Yow daal tànn na ma benn sujet d'actualité nga acapella ko,
Dama yaa ko dugal nga bëgg
may ko fan si.
ma tànn sujet d'actualité.
Waaw.
Ah, muñ de actualité la, muñ.
Muñ, waaw.
Waaw, ndax nit dafa war a muñ. Lu am solo la.
Mais muñ en général Sénégal buñ koy wax jigéen ji sëy rek lañ koy wax te jigéen ji lañ koy wax.
Waaw, mais muñ bari na façon. Mais nag yaa si xam ne góor yaa ngi daj lu métti te ñoom dañoo yeyoo muñ ñoom tamit.
Góor góor ñi muñuñu de, jigéen ñi mel Sénégal moom boo waxee muñ automatiquement dañ koy jox jigéen.
Mais lu tax ñu ci war a jàpp ne jigéen rek war a muñ?
Man loolu laa la war a laaj yéen ñi di góor. Est-ce que du yéen góor ñi li ngeen di teg jigéen ñi ci métit moo ëpp loolu doole?
Ah, jamono de fi mu toll nii, ku doon def sondage dina xam ne li jigéen ñi teg góor yi ëpp.
Loolu moom du ma ko nangu.
Lu leer laa lay wax.
Loolu moom du ma ko nangu. Loolu moom.
Non, moo fi ne. Bari na foo gis ci loo gis rek am na lu baax ak lu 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 yees.
Am na lu ne, waaw loolu.
Waaw, mënta ñàkk quoi. Mais lépp solo ñuy bàyyi xel ci lu bare bari quoi. Comprendre.
Léegi ñëwal si son bi ba tey, fàtte ma sama morceau bi de man sama bi.
Problème yu mën a ñëw sawaay, bul ko yenu dalay gaañ. Muñ gu ànd ak jàmbat gu bari Wóor na Yàlla mënul fay. Fi ndam ak bànneex lépp day jaay. Àdduna masul am noflaay. Arrêtel daw beneen duel kaay. Ñemel sëriñ pour nga nekk champion. Yàlla bu ne maa ngi ànd ak way muñkat yi. Muñ de dafa war a am nu mu mel. Bul muñ ngir ñi lay xool. Seetlul dafa masta yomb si man. Tax ma yokku leeru xol. Samay bëtu xol jàq si laaw. Jàmbat mu nga nekk gàcce ci man. Bu démb doon tey dinaa gën a muñ. Yeewu suba teel ginaar sabagul. Wëri wër sa gëm naa dajeek moom. Got ma yeewul dara. Bu démb doon tey ma gën a doon kum bees. Daw bépp xeetu tilim samay ndab man fees. Nga naa yow xeetu muñ yu mënoon tax ma yéeg. Fa malaaka yi ne wale raw na fa. Wolof Njaay nee na ku mësa muñ muñ. Dund gis ci njëriñ mel ni ku leen di soññ. Métu xeetu soxor tax ma génnoon koñ ba. Duma fàtte métitu fan ya. Yoon bi noona koy feesal. Ma gis ci samay mbokk mel ni concert. Sama chute moo leen di reggal. Daanu jënd ticket samay concept. Am na ñoo xam ne mu ne dañoo ragal. Ndax bu ñu amoon as tuut si alal. Fàtte ni loxo yi ñoo ko daan tàllal. Ba doola masque mënuma laa faral. Réewande lañuy def doole. Xaalis lañuy def arme. Bew ak ngistal foog ne tax nañu raw.
Dëgg la.
Alal gu ñu defalaate moo leen di mbugal. Muñale muñaloo sama doom.
Macha allah, macha allah, mu ngi noonu muñ, surtout na ak réew mi fi mu toll nii, pression tabaski beex yëpp, waaye ku nekk na nga muñ te def loo mën di dem ba tabaski nag di lekk foie bi mu lay saf carton, am na lu ko gën. Ku nekk nag na def li mu mën te muñ te Yàlla tax.
Wér.
Mu nekk nag loo xamante ni tey jii morceau la boo war a jénn, xalaat nga jénne ko?
Dafa war a génn incha allah.
Dina jénn?
Day génn.
Kañ lay jénn?
Te jamono non dinañ si teg stratégie. Xool jàpp date ak yooyu noonu yëpp. Parce que morceau la boo xam ne bëgguñu mu génn nuage noonu. Dafa am sens, dafa am njariñ. Boo xoolee man su ma koy woy sax à tout moment dina am lu ma ci yëg, parce que dañ naan woy bu jógee si xol.
Waaw, dafa am sens. Non, man mi dina toog parce que parole yi dafa riche, macha allah.
Faaw rek mu Waaw, ba pare boo xoolee du mbalax. Sànq maa lay préciser ne la dañuy def woon musique. Leneen la. Mën na ci dégg beneen style musique quoi, comprendre nga.
Leneen la. D'accord.
Bëgg nañ ci jël suñu temps liggéey ci, teg ko ci yoon bi mu war a jaar.
Moom moo mën la jël son temps est-ce que nekkul peut-être yow ñi la entouré, sa entourage, ñoo nga bëggut a bàyyeeku pour nga prouver, wala daa am looy xaar yow personnellement?
Non, du loolu, pourtant lépp leer na sax. Li war a génn yëpp war na génn, jot nañ teg lépp ba noppi.
Lépp teg na.
Mi ngi si projet déjà son bi nii.
Ah, kon baax na kon.
War na ñëw. Boo amee date rek da ngay ñëwaat ñu toogaat jàkkaarloo.
Toog jàkkaarloo ko jénne ko, yaa ko wax de, kon man maa am exclusivité bi.
Jeex na, teg naa lépp sa loxo.
Jeex na. Kon baax na. Tey jii Prince Aby, ñu gis ni que ni yow danga am booy tëgg, danga am lieu boo xam ne exactement fa ngay tëgg dans la semaine, wala parfois nit moo lay jël yóbbu la, wala yow yaay demal sa doole bopp?
Non, comprendre ma genre ndax dama
Maanaam par exemple dafa am benn boîte boo xamante ni yow chaque samedi wala mardi say rendez-vous Chaque semaine fa ngay tëggee, wala dangay toog xaar ba benn nit ne la kaay kaay jouer ma lii wala?
samay rendez-vous quoi, chaque semaine. Amoon na avant may def stand by récemment, tu sais, def naa benn stand by de 2 ans.
2 ans.
Waaw, toog naa 2 ans yoo xam ne gars yi déggatuñ ma génne.
Lu waraloon loolu?
Bon, nekkoon ci ay affaire rek, bëggoon làqatu liggéey te vraiment
Danga làqatu wala lu ñuy wax ci milieu showbiz bi?
Mooy
Nee nañ dañ comme ku bëgg kuy naaw rek dañuy jékki-jékki rek sukki la.
lu ne mën naa ne, wóor na Yàlla.
Ah, wax ma woon na Yàlla de, ngay lay triste kanam ñi bañ ma suuf si tontu si lool.
Ah, lu ne mën naa ne de, waaye Yàlla def na ni ñun sut nañ tey toog di pointe du doigt kenn ci dara.
D'accord.
Xam nga, parce que nit looy gën a dox war nga mën a ñaan Yàlla am état d'esprit bi màgg.
Buy màgg.
Tu vois, donc mu ngi mel ni bi ñuy jaaree seen petit gàlle rek, ndeysaan, ñëpp naan Bouba Ndour ko xeex, Bouba Ndour ko xeex, ma naan
Wax jooju moom lu mu koy dégg moom bari
da nga koy dégg. Léegi bi ñu demee ba jamono yi da ngay gis ne du da ngay naan nit ki moo ma def lii, mais yow yaay toog nga xoolaat sa bopp, li nga manqué nga jéem ko mottali, li nga xam ne yow xoole nga sax ba nit jéem a jéem si yow dara, nga jéem a tëj loolu.
Ci lépp.
Lépp da nga koy delloo sa bopp, parce que loolu mooy grandeur, loolu mooy mentalité. Comprendre nga? Mais lu ne mën na cee neex bu soo bi dafa doy waar. Mais en tout cas rëccu wuñ ko stand by bi, parce que toog nañ liir, gis, jàngat bu baax a baax. Bu daree ñu dem xuusu tàggatuwaat, def nañ ko si diggante bi.
Xam lu bari.
Bon, liggéey nañ ci loo xam ne vraiment Lépp lu ñu war a mën a génnee sax, bu ñu neexee jarul ñuy duggaat studio.
D'accord.
Waaw, liggéey nañ ko ci vraiment. Donc loolu mooy avantage bi.
Man am na sa clip bu ma setaan, je pense Fanta la wala choc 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 boobu, xanaa waa Jamra setaanuñ ko de.
Ndeysaan.
Audacité boobu noonu nga am.
Waaw, tayuma ko nag.
Tayoo ko, bi koy xale la jàppoon.
Naturellement je suis audacieux, mais tayuma ko. Fanta bi nga wax.
Fanta bi la kon.
Fanta bi nga wax. Clip boobu de daa doy waar.
Moom la. Clip boobu waa Jamra xanaa ñoom gisuñu ko.
Ah, maa ngi ciy jégalu ñëpp de. Ah non, Jamra xam na ne kii xale la, day fort.
Dañuy jàpp ne ji koy xale la jàpp.
Xam nga loolu méttiwul.
Ok, ñu ngi xaar na yeneen yi ba xam màgg nga wala màggoo, ñu xam.
Non, beneen yoon damay def leneen.
Tey jii actuellement lan mooy projet yi?
Waaw, bari na, ñu ngi waaj ay son ak clip. Ñu ngi waaj aussi ay soirée, war nañ dem Mbour après Tabaski incha Allah pour jouer fa soirée. Bon, am na aussi projet boo rek génn bu tudd Enquête Love.
Enquête boobu.
Ñu ngi ci.
Ci mbëggeel.
Waaw, na génn Enquête Love, morceau bu nice. Bon, incha Allah aussi ñu ngi prévoir def leneen ak leneen ak leneen, parce que plan gars yi rédigé nañ lépp loo xam ne schéma boobu lañ war a mën a topp pour liggéey ci. Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax.
Tey jii actuellement nii, ban message nga mën a lancer jeunes yi?
Jeunes yi de manière générale wala jeunes yi nekk ci showbiz?
Ñu nekk ci showbiz bi ak ñu nekk ci showbiz bi, parce que tey ji actuellement, nga baal ma ci question bi ma lay laaj.
Vas-y.
Prince, da ngay tux?
Man de toxuma.
Actuellement nii showbiz bi bari na ñoo xam ni dama jàpp ne ay complexe lañ, jàpp nañ ñoom bu ñu toxut, naanuñu wala defuñu yenn, ñoom dunduñu seen showbiz. Ñooñu noonu lan nga leen war a mën a wax?
Bon, tout d'abord jàppal ma ko complexe, parce que loo gis ci àdduna am na lu la booleeg moom.
Ok.
Loo xamul, soit yow yaa koy xam wala nga ñàkk ko xam, parce que loo gis am na lu la booleeg moom ca démb. Waaw, loolu ñi ma mën a dégg neen ma dégg.
Ñu la mën a dégg.
Waaw, ñi ma mën a dégg neen ma dégg.
Déedéet, bul ko dee wax ci wax lay ko rek mu leer.
Non si. Non, du loo xam ne sax danga koy leeral pour ñëpp mën ko comprendre, même boo doon leeral ñëpp, ñëpp duñ ko mën a comprendre.
Ñëpp duñ ko comprendre.
Donc wax la quoi, yaa ngi dégg. Mais bu weesoo côté boobu, côté xuusal boobu, bon, des fois fougue de jeunesse day jàpp ñu bare bare bari. Aussi pression sociale yeeg, xam nga jamono fi mu toll parfois di ci am, mais lu mënta am du raison pour nga war a mën a tox vraiment. Waaye nit loo mënti def rek, yow sa engagement bopp la, tu vois. Mais na nga bàyyi xel ni sa wér-gu-yaram dafa am solo, sa xel bi xalaat dafa am solo, sa jëmm dafa am solo. Donc loolu nag ay utile la yoo xam ne dafa war a jàppale ci sa réussite. Donc li lay damm ci sa réussite, danga ko war a daw, ak koo mën a doon, mii ngay nekk xale, mi ngay nekk mag, comprendre nga. Doonul loo xam ne dama ci encouragé kenn, baaxul, santul Yàlla, baaxul, neexul.
Baaxul neexul. Waaw, mu ngi noonu, baaxul neexul. Te parfois nii fi ngay nekkee xale, nekk ndaw, toll sa digg doole, ngay foog ni asamaan si bu doon wàcc, comme ni ko Mama Kiné Lam doon waxee, boo nee nii day taxaw. Te moment boobu nga war a mën a defal sa bopp si lu bari. Ah, xool tàggat sa bopp na ëllëg ngay sool. Te milieu bi ngeen nekk fu nekk milieu bu sensible, muy si côté góor di si côté jigéen.
Dëgg la.
Tey jii buñ wax nañ si projet yi, wax nañ si yu bari.
Actualité nga dugal ma tamit ci Non, dugal nga ma tamit ci yeneen yoo xam ne man mënuma si dara.
Actualité, ma dugal la si actualité. Ak yeneen. Muy loolu. Tey jii comme wax nga ko projet yi, am nga ay album di tey ji album yi nga war a def, du album sax, autant pour moi, ay morceaux yoo war a génne muy Enquête Love et tout ça, yoo xam ne yaa ngi siy liggéey. Te yooyu doonu bu Yàlla dogalee, incha Allahu rabbi, ba mu sotti, da nga seen pour lii ko promouvoir ko, lan nga si lii prévoir?
Lépp lu mu laaj.
Ay tournée sous région bi wala international?
Waaw, dañuy def lépp. Bu laajee jéem a def le tout ba jàmb ci presse bi, dañ koy def. Yaa ngi dégg.
Jàmm si presse.
Waaw, coow, bruit lépp, ragaluñ. Yaa ngi dégg.
Ok.
Bu laajee aussi ay def le tout ba nga xam ne dinañ def le tout ba ñëpp mën ko ci challenge, bàyyi ko xel, ñëpp mën ko déglu. Morceau daal ku ko génnee, di nga bëgg vraiment ñëpp mën ko déglu. Léegi yoon bépp bu mu laajee dañ si jéem a tegu en
Actuellement ni mbëggeel de moom, ku ko way ñu challenge ko noonu, ku ko way ñu challenge ko sañse, ku ko way ñu challenge ko.
Waaw, non, fa la toll, fa la affaire yi toll, fa la tendance toll.
Foofu la tendance bi toll. Léegi actuellement dellu si say projet, nga wax ñu lan ngay prévoir et tout ça.
Waaw, maa ngi lay fàtte wax aussi juin bi maa ngi war a dem Maroc incha Allah.
Maroc.
Waaw, ñu fa war a def show. Waaw, Gambie aussi.
Gambie, Maroc, Gambie.
Maroc, Gambie, waaw, Gambie, waaw. Gis nga manager mu ngi may lance sax parce que damay Bopp bi day fees.
Manager, xam naa ne voix bi li muy jël suñu émission bari na de, bokku si de ñu naan la.
Daa bëgg mu baax rek.
Waaw, nga comprendre nag, lépp si liggéey bi la rek, moo mel ni homme de l'ombre la, on comprend, ñu koy nuyu au passage.
Ndeysaan, waaw, mi ngi noonu. Loolu daal moo fi nekk. Façon yi, clip yi, lépp war a ñëw day ñëw. Ñu waaj aussi tournée yi man wax léegi. Donc na ñëpp xaar rek, incha Allah. Te gars yi na gars yi abonné aussi si chaîne bi quoi.
Chaîne Dvision bi. Ah, yéen a ko déggandoo, mu ngi noonu, jàppale ñu abonné, di cliquer, di aimer, di partager.
Vision quoi, c'est important. Gars yi ñëpp abonné. Surtout.
Surtout loolu la. Tey sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, kontaan rek, kontaan ci jàkkaarloo bi.
Fii la ëppee.
Bëgg nañ lool ci jàkkaarloo. Xam nga animatrice da nga war a am noo mel ko vraiment. Da nga dem toog animatrice boo xam ne da lay tiital tamit. Si Yàlla musal, macha Allah, Yàlla bu la cat dugg. En plus nekku dal nga vraiment.
Amiin.
Te aussi da ngay bàyyi nit ki mu exprimer wu, loolu c'est important.
Merci.
Li may faral di wax rek mooy ndaw laa, waaye ku xam fu mu jëm laa. Du ma dem mukk fu ñu may tuutalee. Du ma toog mukk fu ñu ma dul dégloo sax ma.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, te aussi même bu dee côté invitation, lu mu neex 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 neex, fu ñu ma woo lu ma fa dem, aw ma fa soxla.
Loolu la ñuy wax xam sa bopp.
Waaw, je suis comme ça. Donc gis naa loolu ci yow, dal gi lépp, macha Allah. Yal na Yàlla mottali yoon bi.
Merci beaucoup. Amiin.
Moo nga gën a kawe télé bi, seen bi gën a kawe. Ñun ñëpp ngeen ànd incha Allah jugadoo ca kaw.
Amiin.
Donc di amaat mbégte bu baax a baax ci képp koo xam ne yaa ngi may bégee, di ma suivre, ak ñi nga xam ne ñu ngi may soutenir depuis tout ce temps. Vraiment aw ma fayu kenn, waaye di gën a rassurer ñëpp rek nga xam ne képp ku def si Prince Khaby doo ko rëccu, ndax incha Allah fekk Yàllaa ngi may gudd fan ak wér, suñu mbëbët yi dinañ ko yeggal incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Moom tamit Prince bi, ma lay remercier bu baax a baax parce que yaa yombal liggéey bi. Tey jii bu ma ñëwoon wax nga tontu si loolu, comme liggéey bi du mën a dar, nga nekk tamit nit ku baax, ku jovial. Ma lay remercier tamit si invitation bi nga nangu tamit ak déplacement bi nga def, ñu la si remercier bu baax.
Noonu la, noonu la on
Mu ngi noonu ngeen ko gisee, très cher internaute, seen émission Vision Show la woon, ngeen àndoon seen sista ya ak si cadrage bi ñu ànd see le grand caméraman Isma ak tamit ki nekk si ombre, homme de l'ombre di Jepot. Di leen di remercier, di leen jox dig daje d'ici peu avec un autre artiste. Mu nekk nag ngeen xaar ñu daal, ay surprise yu bari lañ leen di den dencal incha Allah.
Mais yaa foog ma publicité tuuti rek, tuuti rek.
Ci sama lii bi am problème.
Waaw, foog ma publicité kay. Après ñu waxtaan si loolu, dinañ ci jubóo.
Loolu metti du ñu am problème.
Maa ngi remercier lu bu baax sama styliste, di ko remercier bu baax baax vraiment. Fu Prince Khaby génn ñu xalaat ko, da ci bay waaram. Di remercier sama frère aussi Babel, moom it ñaw rek lay def. Man damaa bëgg solo te ñoom dañoo mën a ñaw.
Ñu ne xamuñ si dara, gisuñu lu ñu solal te moo tax mënuñu see sori.
Waaw. Ah, ndeysaan. Non, dama lay indi soirée, dama lay indi soirée wala non, Babel sax day ñëw.
Comme dañ lay bàyyi rek nga wax ni incha Allah.
Waaw, Babel dañuy sponsorisé la.
Amul problème, ñu ngi koy xaar.
Loolu maa koy dox incha Allah.
Ginnaaw def nga sa publicité gratuite, ñu ngi koy xaar bu si sponsoring bi.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Jërë ngeen jëf, Vision Show la woon ak Prince Aby, mu nekkoon nag émission bu neex. Ñu leen jox dig daje d'ici peu te di leen wax na prenez soin de vous. Merci beaucoup.